Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Astuce tomate mondé lañ leen indil tey. Gis nga ko, lu ñuy def tout simplement mooy jël tomate, daal di teg ndox ba mu bax. Voilà, bu ko defee ñu daal di dindi bakkan bi comme ni ngeen gis may def nii. Suñ dindee bakkan bi ba pare, daal di def ci ginnaaw benn plus, voilà, wala croix rek. Bu ko defee ñu def ko ci ndox bi une minute. Voilà, nga daal di koy seppi. Boo ko seppee, def ko ci ndox bu sedd, nga koy plonger. Voilà, boo ko plongé ci ndox bu sedd, boo yëkkatee, gis nga, boo xoolee rek lépp topp la. Voilà, nii la yombee, tomate mondé. Voilà, yomb bay bëgg dee. Lii lañ leen indiloon. J'espère que li ngeen indil neex na leen. Bu leen fàtte abonné, aimer, partager. Di leen aimer vidéo yi, ñuy am courage waaye di indi astuce yeeg recettes yi. Voilà, gis nga ko noonu, ñu daal di koy jël. Gis nga, man maa ngi ko soxla pour defar ratatouille. Ma commencé sama recette. Bu leen fàtte abonné, aimer, partager. Merci, allez, bye bye.